Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di leen ziyaare bu baax ci weeru tedd wii nga xamante ne ci lañu nekk, muy chehru Ramadan al mubarak. Tey ji incha allah war a doon sunu 14 ci yóbbulu koor. Di ñaan sunu boroom nangul ñu, nangul leen. Incha allah ñu fas yéene fàttali guddi gi nga xamante ne mooy guddi Laylatul Qadr, di guddi goo xam ne guddi gu bari ngëneel la. Ci la sunu boroom wàcce woon alquraanul karim, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Nga xam ne ci la jël alquraan, mboolem alquraan mu jëlee ko ci lawxil mahfuz, wàccee ko ci asamaanu duniyaa gi. Ci loole seydna Jibril nekk na di ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll ci 23 at. Wama adraka ma Laylatul Qadr? Lan moo ñuy xamal guddi gi nga xamante ne mooy guddi Laylatul Qadr? Lan moo tax ñu tuddee ko guddi Laylatul Qadr? Mooy guddi goo xamante ne ci la sun boroom di dogalee mbir yi, mbooleem àtte yi ci la ko sunu boroom di dogalee, mbooleem wërsëg yi ci guddi googu la ko sunu boroom di dogalee, mbooleem dig yi muy digg doomu aadama yi ci la sunu boroom di ko dogalee ci guddi googu mu jëm at bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam. Kon ci guddi googu lay sunu boroom di dogalee mbooleem mbir yépp. Bu Yàlla dogalee li muy dogal ba noppi, ci lay jël mbir yi nag mu séddale ko. Lii mu jox ko Seydina Jibril, lii mu jox ko Mikail, leneen li mu jox ko Israfil, leneen li mu jox ko Azrail. Wax nañu ne lépp luy mbugal ak yërmande borom bi da koy jox ki nga xamante ne mooy Jibril alayhi salaam. Lépp loo xamante ne day aju ci wàllu wërsëgu, muy wërsëgu doomu aadama, ak liy aju ci wàllu gàncax yi, sun boroom da koy jox ki nga xamante ne mooy Mikail alayhi salaam. Lépp loo xamante ne day aju ci mbiru taw mi ak lépp luy aju ci mbiru ngelaw yi, sun boroom da koy jox ki nga xamante ne mooy Israfil alayhi salaam. Lépp loo xamante ne day jëm ci wàllu atte yi, ci wàllu dig yi, ci wàllu ngëbuk ruu, sun boroom da koy jox ki nga xamante ne mooy Azrail alayhi salaam. Moo tax ñu ne ci guddi googu fiiha yufrax kulla amrin hakim. Ci guddi googu lay sunu boroom di teqale bépp mbir moo xamante ne bu xereñ la. Kon guddi gi Laylatul Xadr ci lay sunu boroom di dogalee lépp lu muy dogal ci guddi googu nag jëm at mi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam. Guddi la goo xamante ne malaaka yi dañ ciy wàcc, muy guddi Laylatul Qadr, muy guddi goo xamante ne guddi gu bari ngëneel la.
Yàlla nu Yàlla nangul nangul leen incha Allah. Kon yóbbal yi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam dinañu gën a leeral lan mooy guddik Laylatul Xadr ak ngëneel yi nga xamante ne nekk na ci incha Allah. Kon Yàlla nu Yàlla nangul nangul leen, defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.